Mbokk, bala ngaa seetaan vidéo bi, abonné wul ci Akassa TV ngir yee képp ku tëx te na tëx moo tax mu fëx dox ba nëx.
Umayyata nee na Bilaal doo jóg ci lii feek yaa ngi jaamu Yàlla Muhammad, feek yaa ngi ko topp, yow dootoo jóg ci loolu. Xanaa boobu nga ñëw jaamu Laata ak Uzza rek yépp. Bilaal moom di muñ an allahu ahad. Ammar Ibnu Yaasir ak baayam Yaasir ci boppam ak yaayam Umayyata mooy ki ñu reyoon, moom itam Bani Maxzum ñoo leen moomoon. Dañ leen daan génnee ci lakku njolloor wi, teg seen yaram yee ca kaw beñ bu tàng ba, di leen mbugal mbugal yoo xam ne moom itam yu metti la. Xabaab ibnul Ars ñëw na ci Yonent benn bés di tawat, di tawat. Yonent bi ne ko muñ leen, am na xeet yu leen jiitu woon daanañ leen mbugal ci seen diine, ñu daan muñ. Alquran ne am xasibtum an tadxulul janna wala ma yaatikum masalu alladina xalaw min qablikum massathum albasaau wa darra wa zilzilu xata yaqulu rasul walladina amanu maahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib, min surati albaqara. Hamza ibn Abdul Muttalib li ko dugal ci diine, Abu Jahl ba mu saagee Yonent bi ci Safa, Hamzatu dafa dégg benn jaam bu jigéen, benn jébéer bu Abdullah Ibnu Jadaan, ma nga ca këram, kër gaa nga ca weti Safa. Mu dégg jébéer baa ngay wax naan Abu Jahl day dem na ci Kaaba ga toog fa ak nitam ña, Muhammad ñëw mu lor ko, dóor ko, jog ci loosam, sotti ko genn mbàqu gëlëm gu nëb. Ba mu déggee muy wax loolu moom Hamza, fekk ma nga fa jaar gàddu ak xalam, gàccoo xala gi, yore ay fettam, ne dafa rëbbi woon. Mu rëbbi amul dara. Amul dara, mu dellu si dégg jébéer bi di wax loolu. Jébéer bi ne ko yaa aba amarata, noonu lañ daan dàkkantelee Hamzatu, dañ ko daan wax Abu Amara. Ñoom arab dañuy def bu amee doom fekk ci kenn di la ko dàkkante naan bàyyi diw. Mu ne ko ay aba amarata, soo gisoon sa doomi mbokk yi Muhammad li ko Abu Jahl def tey, mooy Abu Jahl mooy Amru Ibnu Hisham Ibnu Mughirat Ibnu Abdullah Ibnu Maxzum, kon day tey da nga am lu la soof. Fii la toog ñu lor ko, ŋaññe ko, def ko lu nekk te kenn waxut, Muhammad it tontuwu. Hamzatu dal di mer lool ca lool, dal di génn nag jëm ci Abu Jahl, fekk ko ma nga toog ci Quraysh, mu dal di jël yet bi xala gi rek dóor ko ci boppi Abu Jahl, mu dal di xaañu, deret ji génn. Dal di ne ko da ngay ŋàññe sama doom te maa ngi dund, da ngay ŋàññe sama doom te maa ngi dund, man sax maa ngi dem ci diine, ashhadu an laa ilaha illallah wa anna Muhammad Rasulullah. Ah, Bani Maxzum jóg nag dem ci Hamza, bëgg nag sot. Bani Maxzum mooy giir gi Abu Jahl bokk. Ñu bëgg a sot nag ne dañuy fayu ci Hamza ni mu def Abu Jahl, ndax xaañ na ko xaañ boo xam ne bu bon la, bu ñaaw la nag. Ba ñu ñëwee ñu ne ko yow lii lan la? Mu ne kii moo xas sama doom xas yoo xam ne yu metti la. Ah, Quraysh xam ne nag kii jàng na, dem na ca diine Muhammad te bàyyi na leen, te xam nañu jàmbaar ju mel ni Hamza bu xasee dugg nag ci am mbir, kon l'islam dina gën a am doole. Loolu mooy dara ci jébbalu Hamza. Gàddaay ñaareel ga ak gàddaay gu jëkk ga jëm Habas, atam juróomeel ma Gannaaw bu ñu yónnee Yonent bi mu am 5 at, loolu mooy 616, dal nay tar. Kon loolu mën nañu wax ne ci atam juróomeel ci gàddaay ga, du gàddaay gi sax, waaye mooy ci bañ ko yónnee ba mu am 5 at, muy 616, lor yi ñu doon lor Yonent bi gën na yokku. Yonent bi digal saxaaba yi ne na ngeen gàddaay ngeen dem Xabasa, benn dëkk la ci Afrique, mooy Éthiopie tey. Booba 10 góor ñoo gàddaayoon ak ñeenti jigéen ci saxaaba yi. Ousmane ibnu Affan ci la bokkoon, Abdurahman Ibnu Awf, Zubayr Ibnu Awam, ñii ci lañu bokkoon ak ñeneen. Ba ñu yeggee Afrique, mu di Habasa, muy Éthiopie, buur ba fa nekkoon keroog, buur Habasa, teeru na leen, teral na leen, dimbale na leen. Ñoom nag foofu la ñu toog lu war a mat daal 3 weer, ñu dégg ne lislaam ngay gën a tasaaroo, ma ngay gën a màgg, ñu door a dellu. Ci waxtu woowu Quraysh gën nañoo yokk nag seen lor yi ñuy lor Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak seen ak dëngee ak seen ak téye nag. Ñu tàmbali nag di def loo xam ne mësuñu koo def ci xeetu métital. Yonent bi digalaat na nag saxaaba yi ñu gàddaayaat demaat Xabasa beneen yoon. Loola mooy atam juróom-ñaareel gannaaw bi ñu ko yónnee, muy 618 ci juddu Isa. Gàddaay ñaareel googu dem Xabasa, 83 lañu woon ci ay góor ak 10 jigéen ak juróom-ñett. Jaafar ibn Abi Talib moo leen jiite woon keroog, ak soxnaam sa Asmaa bintu Umays, Usmaan ibn Affan ak soxnaam Ruqiyat bintu Rasul, Zubayr ibn al-Awam ak Umu Habibata bintu Abi Sufyan. Ñii ci lañ bokkoon. Doomu Abi Sufyan ci boppam fekk na dugg na ci diine mook jëkkëram ba gàddaay. Ba Quraysh gisee nag ne léegi kat mbir maa ngi bëgg a soppeeku, ndax gaaña gàddaay nañ, dem nañ Habasa, aman na buñ fa yàggee dugal fa diine, aman na ñu ñuul ñi ànd ak ñoom, te ñu ñuul ñi kat bu ñu duggee ci mbir seen gëm lu dëgër la, dootuñ ci génn, te kon danañu jógee foofu ñëw xeex suñu ba jëlee ñu fii ci Makka, jëlee fi suñu nguur. Ñu ne loolu de du baax. Ñu ne kon ni ñuy def mooy nañu yónni ca buri Habasa, wane ne gune yooyu fu ñëw suñuy gune leen, dañoo të, dañoo dogab tënk rek, nañu leen delloo, te it na wane ne ñu jubadi lañ. Su ko defee comme buur la, ñu yónnee ko ay cadeau yu jógee Makka ak yooyu, amat na rek mu nangu loolu. Ñu ne kon nag dañu yebal Abdullah ibn Abi Rabiata mu jiite loolu. Boo ko jiite loolu dal di dem. Ba mu àggee waxam ja sottiwut, Najaasi toroxal leen, làq jullit ñi mu làqoon, bañ na du leen làqi, dal di xam dëgg-dëgg mbir mi, dal di xam ne sax ñii ñëw fii diine Yàlla la ñuy woote, te Quraysh nag ñoom jaamu këram ci la ñu nekk. Te it yónnee ko Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Najaasi déglu na ci lu bari, déglu na ci Jaafar ibn Abu Talib mu di ko waxal li ñu wax ci Isa ak li ñu wax ci Mariama. Wax jooja neex Najaasi lool, mu teral leen, dalal leen. Ci waxtu woowu le Omar ibn al-Khattab boobu fekk na jigéenam ba Fatimata bintul Xataab tuub na, mu ngi ci lislaam, ak jëkkëram ji ñu naan Saïd ibnu Zeydin. Ñoom ñaar nag dañu doon nëbb seen tuub ndax Omar la ñu ragaloon. Benn bés benn waay bu ñu naan Nuaym ibnu Abdullahi Naxaam, benn waay la ci biir ci mbokki Omar, ñu bokk ci Bani Adi ibnu Kaab, te Omar a ngi bokk ci Bani Adi. Moom it dafa tuuboon, waaye moom it dafa doon nëbb tuubam moom Nuaym. Nuaym nag da koy nëbb ndax mu ngi bokk ci famille Omar, ñoom ñëpp Omar la ñu ragal. Léegi Xabaab ibnul Ars moom mooy dem ak dikk ci Fatimata bintul Xattaab ak Saïd ibnu Zeydin, di leen jàngal alquran, di leen waxal, di leen expliquer daal, di leen jàngal ñu ñuy jàngee alquranul karim. Omar génn benn bés Gàccoo xalaam, téye ay fettam ak i tungaaram, ne dafay dem ci yonent bi, moom lay seeti ak saaba yi, mu rey leen. Ndax ñoom dégg na ne ñu ngay dajee ca dañu ne fële ci kaw Safa, ci kër Arqam Ibnu Abil Arqam. Te boobu jullit ñi, ni ma la ko waxee, lu mel ni 40 ak tuuti lañu, ci ay góor ak jigéen. Boobu nag Hamza ibn Abdul Muttalib fekk na tuub na, mbooloo ma nga ca, Abubakar ibn Sadiq nga ca, Ali ibn Abi Talib nga ca, ak leen ci saaba yi ñi nga xam ne gàddaay ñoom Xabasa yëpp, boobu ñu nga fa. Nuaym nag comme tuuboon na tey te di ko nëbb ndax ragal Omar, mu taseeg Omar ibnul Xattaab, mu ne ko: Omar, foo jëm? Mu ne: Muhammad lay wër. Moom Muhammad mi nga xam ne yéefar la, yàq ko tub diine la, teqale na Quraysh, dofloo na suñ xel yi, ayibal suñu diine, ŋàññe suñu Yàlla, ma demee rek rey ko. Nuaym mu ne ko: Taskare nga Omar, yow kat sa bakkan war na la, yaakaar nga ne mën ngaa dem rey Muhammad, Bani Abdul Manaf yëpp bàyyi la ngay daagu ci biir Makka, yow yaakaar nga ko? Yow kay soo amee looy def, dellul ci sa kër, ndax yow sa waa kër yëpp dugg nañ ci diine Muhammad. Mu ne: Ñan sama waa kër? Mu ne: Sa tan ma, sa tan am tan mooy jëkkëru sa jigéen bi, jëkkëru sa jigéen bi muy Saïd Ibnu Zeydin. Mu ne kooka tuub na, mu ngi ci diine Muhammad. Sa jigéen ba Fatimata bintul Xattaab moom itam tuub na, ñoom ñëpp ñu ngi ci diine Muhammad tey. Léegi am nga loo def? Mu ne nga ne, mu ne waaw. Mu ne ak kon loolu jeex na. Omar dellu nag jëm kër jigéen ba, mu fekk fa Xabaab ibnul Ars, ma ngi leen di jàngal alquran, yore wenn kayit bu ñu bind suuratu Taaha. Ba ñu déggee yëngu Omar, Omar a ngay ñëw, ñu daal di ko nëbb. Fatima te jël kayit wa teg ci ron ay luppam, teg ci tànkam. Xabaab daw dugg ca pantre ba tëju, ñu daal di toog. Mu dikk ne carax ne: Lu ma dégg ay mën a ba ma fi dégg ngun ngun gi ma dégg ngeen ngun ngun yi lan la? Mu ne ñu ne ko: Déggoo dara. Mu ne: Ah kay, am na lu ma dégg. Yéen dégg naa ne dugg ngeen ci diine Muhammad. Mu ne ko: Déedéet. Mu ne: Ah kay, dégg naa ko. Ñu wax rek, mu daal di jël goro ba daal di ko njett njett yoo xam ne yu metti la. Jigéenam bi daal di ñëw, muy Fatimata bintul Xattaab, téye ci loxol Omar, foqar ci ko, ne ko: Moo loog yow Omar, fekk nit ci këram di ko néewal doole te defut lu mooy mu ne dafa gëm Yàlla. Omar daal di geesu jigéen bi rek, bitti loxo ko, kon ko bitti loxo, bakkan bi toj, deret ji génn. Ndaw si nag daal di mer, daal di ne ko: Noo tey dugg nañ ci diine Muhammad te dootuñ ko bàyyi. Omar, loog yow yaa ko ñàkk jom, bàyyi fi góor ñi, yow di door say jigéen, fekk say góor yi seen kër di leen duma. Ana njàmbaar gi ñuy wax? Boo jàmbaaroon kay yaa ngi koy jëmee feneen, waaye doo ko jëmee fii. Xas ko, xas ko, xas ko bu baax a baax. Omar nag daal di gis deret ji ci jigéen bi, mu xaw a rus tuuti, ne ko: Jox ma téere bi bi ma dégg ngay jàng. Mu ne ko: Wóoluwuma la ci sax, da nga koy yàq. Omar daal di gën ci Yàlla Quraysh yi, danaa ko delloo si, duma ko yàq. Ñu ne ko: Wante yow sobe nga, ndax yéefar nga, te li alquran la ku laa ba koy yore. Omar dem sangu ji, daal di ñëw, ñu jox ko téere ba, mu tàmbali nag di jàng téere bi. Lii moo ci nekkoon: Taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadkiratan liman yaxsha tanzilan mimman xalaqa al arda wa samawati al ula arrahmanu ala al arshi istawa lahu ma fi samawati wa ma fi al ardi wa ma baynahuma wa ma taxta sara wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa axfa allahu la ilaha illa huwa. Loolu moo ci nekk, lahul asmaul husna. Omar jàng ko ba foofu, dal di ne: Kaw téef ji wax ak rafet, ji wax moo tedd. Xabaab dégg waxi Omar jooju te ma ngi tëjee woon ci pantre bi ragal, mu ne: Ah, kii kat boo demee xelamam ci lislaam. Mu daal di tijjeeku génn, daal di ne: Eey Omar, géej naa ci Yàlla ne maa ngi yaakaar nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla jagleel na leen ñu wuy si yonent bi ci li muy wootee jëmee ci Yàlla. Maa ngi yaakaar nga bokk ci ñu Yàlla jagleel ñaanu yonent bi.
Ndax démb rek déggoon naa ko muy ñaan naan yow Yàlla, yal na nga nooyal kenn ci ñaari Omar yi, muy Abul Hakam Ibnu Hisham wala Omar Ibnu Alxataab. Wallaay Omar, yaakaar naa mu nekk yow. Omar ne dama bëgg ngeen tegtal ma fii nga xam ne fa la yonent bi nekk tey, ma dem fa. Su ma fa demee man bëgg naa dugg ci jooju diine. Waa këram dal di kontaan nag. Xabaab ne ko ña nga ca kër Arqam Ibnu Abil Arqam ca kaw montagne Safa, dafa jàngal Quran ak lëf ci saxaaba yi. Omar ibn al-Khattab gàddu jaase, ma nga jëm nag ci béréb boobu. Ba mu ñëwee ba yegg ci fëgg, ñu yërndu kan la, ñu ne Omar ibn al-Khattab. Ñëpp tiit ne Omar la, Omar la, Omar la, ñëpp taxaw. Hamza ne Omar la mooy lan? Na ko nekk, na ku nekk dellu ci la mu nekkoon, ngeen bàyyi Omar. Su ñëwee ak jàmm baax na, bu ñëwee ak musiba ma rey ko mu jeex, ku ne dellu ci la nga nekkoon. Omar dugg si, Yonent bi ne bu dugg si bu ko kenn gaarlu, bàyyi leen di ko seetaan. Omar daal di dugg si, daal di commencé di dox, nuyoo ñu fay ko, muy xuus ci digg saxaaba yi, nekk ñu yore jaaseem, kenn waxu ko dara. Ba jege yonent bi, yonent daal di ne bëreet. Ba mu jege yonent bi nag, mu daal di ne bëreet, jóg taxaw, dal di boole ñaari lafi kaalaam, ñaari lafi kaala ak Omar gi, lambay gi, mu dal di ko boole mel ni ku ko poñe, xëcc ko bu baax, da koy jëf ji, xëcc ko bu baax ci boppam, dal di ne Omar loo fi def? Mu Omar xanaa doo daytalu ci sa kéefër gi? Mu Omar da nga nar a nekk ci kéefër ba musiba dal ci sa kaw. Omar ne yow mi Yàlla yónni, damaa ñëw tey ngir gëm lii la Yàlla yónni, lii ngay jëlee fa Yàlla dama ko gëm. Yonent bi ne allahu akbar, saxaaba yëpp dal di ko dégg, dal di ne allahu akbar, ñoom ñëpp ñu wóolu ne kon Omar dugg na ci lislaam. Ñu dal di teqalikoo nag ñoom ñëpp, ku ci nekk am teraanga, ku ci nekk am mbégte. Ci la ñu xamee ne Omar dugg na ci diine. Dugg gi Omar jébbalu dugg ci lislaam ak Hamza bin Abdul Muttalib, booba la saaba yi kontaan, xam ne ñaari jàmbaar yi day comme ñu ngi ci diine ji, danañu aar yonent bi, danañu ko tere, noonu yi dootuñ ko mënal dara. Ci waxtu woowu Abdullah ibn Abi Rabiata ma demoon Habasa, jiite woon délégation Quraysh pour ñu delloo ko saaba ya gàddaayoon, ñibbisi na ak Amr ibn al-As, ñu ñëw ci Quraysh ak seen échec, ne leen ah ñun de waay leen doon toppatoo sottiwut, ñun de waay daanaka Najaasi daf ñoo toroxal, delloo ñu delloo gu ñaaw. Ah ñu ne ko fii day musiba nga fekk, ndax fekk nga Omar ibn al-Khattab tuub na ak Hamza ibn Abdul Muttalib, ñëpp topp nañ Muhammad. Quraysh ne ah kon day léegi foog ñu am yeneen pexe, ndax day bu amul day dootul baax de, yaakaar naa sax du baax. Abdullah ibn Mas'ud nee na masunoo ñemee julli ci Kaaba ga, dem fa julli mbooloo mukk, waaye keroog bi Omar tuubee, keroog nag lañ ñemee ànd nag nekk mbooloo dem ci Kaaba ga nag julli. Mu ne ñu xeex Quraysh ñi di ñu ko aaye, ñu jëm ci Kaaba ga, ñu taxaw, ñu dóorante di dóorante di dóorante ba àgg ci Kaaba ga, liqaam nodd fa, liqaam fa julli. Loolu ñu ngi ko am ci Omar ak Hamzatu. Gannaaw Hamzatu ak Omar nag, saaba yi ci la ñu gàddaay, ndax xam ne Quraysh li bëggoon mënatu koo am, xam nañ ne mbiram lislaam tàmbali na siiw ci giir yi, xam nañ ne itam yenn musiba boo sàgganee dina wàcc ci ñoom. Quraysh daje nag benn daje ne léegi nag li ñuy def mooy du yonent bi rek, waaye Banu Hashim yëpp dañuy signé benn kayit génne leen dëkk bi, ku jaay ñoom duñ ko jënd, ñoom buñ jaayee kenn du jënd, suñuy takk sëy duñ leen woo, duñu takk ci ñoom, suñuy takk sëy duñ leen woo, duñ takk ci ñun, noonu daal la ñuy def. Loolu mooy téereb dog ak bokk ga. Quraysh nag signé ko, Pour génne Banu Hashim, ber nañ leen, ber nañ Banu Hashim, ber Banu Matlab. Ñoom ña nga ca penku Kaaba ga fu ñaan Shaabu Abu Talib, ba tey Shaabu Ali lañ ko tuddee. Kenn ci ñoom du génn ci Banu Hashim lu mooy Abdul Uzza. Abdul Uzza mooy Abu Lahab. Abdul Uzza ibn Abdul Muttalib moom la ñuy wax Abu Lahab. Kooku rek moo ci rëcc, ndax moom ci yéefar yi la bokk. Waaye ku mooy loolu ci Banu Hashim rek ber nañ la, ndax Banu Hashim yëpp gëm nañ Yonent bi ak Banu Matlab, ba mu des Abdul Uzza ibnu Abdul Muttalib, moom la ñuy tuddee Abu Lahab. Loola def nañ ca 3 at. 3 at rek cër dog bokk googu am na. Léegi nag Banu Hashim dara ci xéewal du yëg ci ñoom, marché bi dal nay wow ak ñoom, ñu bind ak téere ba dem taf ko ca Kaaba ba. Léegi nag bind bés Quraysh daje, ay xalel ne lii nuy def daal daanaka du pexe, sunu bopp sunu dëkk ñu sàkk ci ñi ñuy ber di leen def ni di dogu, te ku ci nekk sa najaay nga fa, sa baay nga fa, sa baay tax wala fa nga nar a takkee jabar, lii daal du sotti, dañ koy dindi. Xale yooyu nag ci ci jiitu mooy Hisham Ibnu Amr, moo ne lii dañ koy dindi. Zuhayru ne ko man dinaa la dimbale, Ibnu Umayyat Ibnu Muxirat. Moo tax Ibnu Adi ne man danaa leen dimbale, Abul Buxtari ne ak man, Hisham ne ak man, Zumaata Ibnu Aswad Ibnu Mutalib ne ak man. Ñu daal di nag waaj tëral nag seen pexe, daje ci xajjuun ci guddi, ci guddi xajjuun ma nga ca penku Makka ca kaw ci tund wa. Ñu daal di ne noonu la ñuy def. Ñu ne ëllëg Quraysh am na daje, bu Quraysh dajee ba Abu Jahl ñëw, suñu waxtaanee rek dana tasaaroo ci biir mbooloo ma, kenn day jóg fee, bu Abu Jahl waxee ba pare rek dëgëral, kenn jóg fee ne ko fen nga, kii jóg fee ne ko fen nga, kii jóg ne ko fen nga, bu matee juróom rek mbooloo ma day tas. Ñu ne ah loolu day pexe la, ñu ne leen def loolu. Ah ñu daje, bañ dajee Abu Jahl ne Quraysh yéen a ngi ci dëgg, li ngeen def Banu Hashim Banu Muttalib lu baax la, bu yàggee nu yar leen, sa gune bu réewee da nga koy yar, danañ dellu si ci dëgg di jaamu si Laat ak Uzza. Rek benn xaleel jóg ne ey waa Makka, di lekk ñam, di waddoo ay malaan yu rafet, Banu Hashim toog faa di dee, duñu jaay, duñu jënd, duñu lekk, loolu du yoon. Abu Jahl li nga wax du dëgg, dafay dog ak bopp, loolu rafetul. Xale bi daal di ne wallahi man de du ma toog tey lu may téere bi danaa ko xotti dindi ko tasaare ko, ndax téere bi dog ak bokk rek ak tooñ la. Abu Jahl ne ko fen nga, wallahi doo ko mën a xotti, doo ko mën a dindi. Zamaatu jóg ne ko Abu Jahl fen nga, dana ko dindi te maa ngi ànd ak moom, wallahi itam yaa gën a mën a fen. Abul Buxtari jóg ne Zamaatu wax na dëgg, Abu Jahl yow yaa fen, ñun bëggul loolu. Moo tax am jóg ne Abu Jahl yaa fen, gune yi ñoo wax dëgg. Su ko defee mbir ma daal di tasaaroo, mbooloo ma tas, ku nekk daal di jël say dàll dem, xale ya dem. Hisham ibn Amr ak guneem yooyu le dem ñu dindi téere ba tas. Balaa ñuy dem nag ci guddi dañuy dem ci Yonent bi diisoog moom, ne ko nun dey tëral nañ suñ pexe, bu subaa téere bi dañ koy dal di dindi ji rek. Yonent bi ne waaw, waaye bu ngeen demee lépp lu ci nekkoon bind mu bon ngeen fekk max ga lekk na ko, te lépp lu bon la woon turu Yàlla wa ca bopp ba rek muy bismika allahuma, loolu rek ngeen koy fekk, lépp jeex na, daanaka jaratoon xotti ndax jeex na, waaye ngeen dindi ko rek. Ba ñu ñëwee nag fekk ko nii nga xam ne noonu la ko Yonent bi waxee alayhi salaatu wasalaam. Ibnu Hisham nee na ci bindoon téere ba ca loxoom di yaxaloon ko ci ndigal Quraysh, ay loxoom la woon, muy Mansur Ibnu Ikrimata, loxoom dafa sem, loxo ba ko bindoon dafa mujj dee dal di sem. Loolu mooy téere ba Busiri wax na ko, nee na fekk nañu wa biha axbara nabiyu wa kam axraja xaban lahu lguyubu xiba. Mu ne ci téere ba ci la ñu fekk la yonent ba solo woon, nam leen solo woon mbir ma, te booba demagu fa, ba demee fekk nañ la mu waxoon amee na mu waxoon, ci la ñu xamee ni kii Yàlla ko yónni, ndax day wax ci xëy bu lu ñëwagut, bu loola ñëwee dëppoog la mu waxoon. Gannaaw xew-xew boobu am na lu ñuy tuddee Isra wal Mi'raj, mu di rañaan Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Rañaan bi moom itam xew-xew la bu rëy, mën nga ne moo gën a màgg ci xew-xew yi ci woote jëme ci lislaam.
Mu ngi amoon ci 619, mu ngi dëppoo 8 at ci bi mu yónnee yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mën nga wax ne ci xew-xew yi gën a rëy ci woote jëme ci lislaam la bokk. Maanaam xew-xew yi gën a màgg mooy xaaru Hira yónnee ko yonent bi, benn bi mooy Isra wal Mi'raj, beneen bi mooy gàddaay gi, beneen bi mooy xare yi, beneen bi mooy génn jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yi ñoo gën a rëy ci xayaatu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag gàddaay bi lu tax rañaan bi, lu tax rañaan bi am? Cheikh Mutawalli Sha'rawi gis naa ko mu bind di wax naan ba Yàlla yónnee yonent bi jox ko diine ji mottali diine yi, diine ju boole lépp, boole jamono béréb, diine joo xam ne yonent yëpp dugg na ci biir, diine joo xam ne diine yi ko jiitu woon lem na leen ci biir, moom mu ñëw nekk diine joo xam ne yemut ci jenn jamono, yemut ci benn béréb. Mu ne waaye ak yonente goo xam ne itam international la, alamiya la, ñu yónni ko ci ñëpp, ci béréb bu nekk ak ci jamono ji nekk. Mu ne ba loolu amee ci Yàlla tànn tabaraka wa taala ne diine ji mel noonu fii muy déparé mooy néeg bi ñu njëkk a tëj ci kaw suuf ngir jaamu Yàlla, muy Makka. Kon loolu moo tax yonent bi juddoo Makka, ñu yónnee ko Makka, mu rañaane Makka. Gannaaw loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba ma jeexalee ci waxu Sha'rawi, ma ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mu masoon a wéeru ci Yàlla di ñaan, ndax ba mu demee Taïf di fa woote jëmee ci Yàlla, waa Taïf boole ko gune yaag xaj yaag jigéen ñi sànni koy xeer ba xaañ ko. Yonent bi dafa ñaan dal di ne allahumma ilayka ashku daafa quwwati wa qillati xiilati wa hawani ala nnaas ya arhamar rahimin. Ba ñaan ga jeex, mu ne Yàlla maa ngi tawat jëm ci yow day sama néew ak pexe ak doyadal gi ma doyadal, yow yaay nga xam ne yaa mën a yërëm. Mu ne waaye Yàlla bu fekkee mere woo ma rek man ak lu mën a xew faale wu ma liñ ma def. Toroxlu googu mu toroxlu di ñaan Yàlla, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg na toroxlu Yàlla, dégg na toroxlu yonentam bi. Yàlla bëgg woon yonent bi nag ne ko ñii dëkkee suuf toroxal gi ñu la toroxal, géccal gi ñu la géccal, danaa la ko wuutalal ak tatagal ci kaw asamaani juróom-ñaar, ci kaw aalam boo xam ne moo gën a tedd bu nit, muy malawu laala. Foofa laa lay invité, teral la fa. Mu loolu mooy wuutu geccal gi ñu la geccal ci Taayif ci kaw suuf. Te it danaa la woon ay kawteef yu mag ci sama kattan ak ci samay mbóot man Yàlla ak samay secret, ba nga xam ne man Yàlla am naa kattan. Mu daal dina Yàlla mi nga xam ne man Yàlla mi la woon kawteef yooyu, da nga ca xamee ne man Yàlla mën naa la dimbale, kon dootoo tiit. Da nga ca xamee ne man Yàlla du ma la bàyyi. Kon jàppal ci sabab yi rek, maanaam farlul, jàngal, jàngaleel, ragalal Yàlla, góorgóorlul, jàpp nga ci sabab yi, lu ci des nag nga bàyyi ko man Yàlla. Daa la jox nag am tukki moo xam ne ci kaw ngay jëm, muy rañaan, waaye tukki moomu ak yéeg gi, tukki moomu pour teral la, pour saxal sa bu woote, pour wuutalal la la nga ñàkkoon ci lépp loo xam ne xaale nafsiya la woon, affaire psychologie ba nga doon bëgg a ñàkk ci ni nga doon toroxalee, laa lay wuutalal. Waaye da nga daje ci kaw asamaan juróom-ñaar tatagal goo xam ne mosu koo gis ci ndigalal Yàlla, ci malaaka yeeg ay yonent yoo xam ne deewoon nañ bu yàgg. Sa borom tabaraka wa taala rañaanee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci guddi, mu jógee Makka jëm Baytul Maqdis, jëm ci suuf suñu barkeel, comme ni ko Alquran waxee: subhaana alladi asra bi abdihi laylan min almasjid alxarami ila almasjid al aqsa alladi barakna xawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiu albasir. Suratul Isra. Ci Baytul Maqdis nag bu fi yonent bi jógee, ci la yéeg dem ci asamaan su njëkk, ba dem ci asamaan su njëkk, dem ci asamaan su ñaareel, ñetteel, ñeenteel, juróomeel, juróom-benneel. Ulama usira ne nañu asamaan su njëkk fekk na fi Aadama, su ñaareel mu fekk fa Isa, su ñetteel mu fekk fa Yusuf, Ñeenteel mu fekk fa Idris, juróomeel mu fekk fa Haruna, juróom benneel mu fekk fa Moussa, asamaan si juróom-ñaareel mu fekk fa Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ba mu romboo asamaan yooyu nag, léegi xanaa féete na kaw kaw, nekk na ci ay pays yoo xam ne yu sell la, pays yu am tur ak yu amul tur, pays yoo xam ne amuñu tur ndax booba tur amut, ndax béréb la bu amul béréb, amatul makaan, ndax daje la ak Yàlla, te daje buy am ak Yàlla dootul am waxtu, dootul am béréb, ndax Yàlla amul béréb, amul itam jamono. Foofu fa la daje ak Yàlla. Ñu ne aras la, ñu ne kursi la, ñu ne mustawan la, ñu ne rafraf la.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.